صلاة الذي في كل
بسار وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
صلاة الذي في كل
بسار وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
صلاة الذي في كل
بسار وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
فلاهي بكونها
ربي خديمه حجيب به لجاد مغن عن النفر.
رديت عن المولى
وعن خير خلقه عليه سلام من له كنت بالسفر.
صلاة وتسليم
مع البسر سرمدا على من به مكسي مع الأمن والبشر.
فراري بالمختار
من قبل قاد لي مكوسا وتبشيرا لدى الجن والبشر.
رفعت سكورا
لحمد المخلد لباق ما در الذي حاسه القدر.
صلاة الذي أدعو
عبدا له به على من به لي خاد صفا بلا كدر. فساد خير الخلق أبدى قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سعد. ربحت رباحا لم
يكن قد مثلها
بفضل الذي كوني حبيبا له السهر.
صلاة الذي لي
قاد كوني خليله على من به لي طيب البدر والخدر.
فتوحات رب العرش
عن قد معايبي بجاه الذي باهى به من علوا مدر.
رباعي في إخدار
بخير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربحي وفي سفر.
صلاة الذي فوق
الورى أحمد الصفا عليه كما فاق البريات مصطفى.
فرحت بأن الله
على رب خيره وأن ابن عبد الله أعلى من اختفى.
رضيت بأن الله
علي قائد به وسارات باخ فالعناه به انتفى.
محمدنا المختار
أعلى مقدم لدى منزل أتلو به منه مصحفا.
دعاني إلى مدح
النبي حب ذاته لوجه الذي بالبيس والأمن أتحفا.
حماني بجاه
المنتقى خير حافز حباني بقرآن وأمري به صفا. سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا لمولاي منصفا. يبث علوم الدين
لقلبي مجددا
لنهج النبي بالخير إذ رسمه عفا.
يقرب تأليفي
علوم التي نهى إلى الناس مسعنهم فؤادي به عفا.
دارني إلى الخط
نصيحة للورى لوجه الذي لي خاد أجرا وأسعفا.
نالي نبي
سما الله خلقه.
Ñu daje tey fii ci Jaalibatul Maraaxib, daara Sëriñ Xamsatu Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, ngir bind kaamil bi nga xam ne baaxoo nañ ko bindal Sëriñ Tuubaa ci benn bis ci njëlbeenug weeru safar wi. Kon loolu tey mooy li ñu fi dajale. Waaye beral ci ñaan nag Sëriñ Xamsatu Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu bi nga xam ne mooy sunu jëwriñ di sunu kilifa ci liggéey bii. Ni ko Sëriñ Muntaxa waxe woon, nga xam ne dafa waxoon ne Sëriñ Xamsatu lépp lu nit di def ci xasida yi moom nga ci jàppale, moo xam jàng la, moo xam bind la, moo xam lu mën a doon. Xam ngeen ne bindkat la, ab jàngalukat la, ab jàngkat la itam. Mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Liggéey bi nag Fawaa'idu Daarayni la tudd, di bindkati borom Tuubaa yi. Tur woowu Cheikh Mamadul Muntaxa moo ñu ko tuddee. Defe naa war naa def 3 at wala 4 ci ginnaaw, ci bisub xasida yi bi mu njëkk a woote fii ci Touba, ci awul muharram gi ko fi gi mu njëkk a toog doon Sëñ Touba, ñu daje bind ay xasida. Ginnaaw bi ñu demee jébbal ko nag, ci la ne tudde naa leen Fawaa'idu Daarayni, bindkati borom Touba yi. Loola nag doon sunu aada, nga xam ne saa bu ñu accepté ci bisub xasida yi, mbooloo mi daje bind ay xasida, liggéeyale ko Sëñ Touba, jébbal ko ko. Bañ demee ba am 2 at nag, ci lañ ci dolli bu weeru safar teroo ñu daje bind kaamil bii nga xam ne moom la ñuy bind ci benn bis, topp ko, def ci mboolem li ci war a dem lépp, jébbal ko sëriñ bi ci même bis bi. Li nga wax nag mooy jëmi nosin wi. Xam nga mbooloo mi dañ ko nos ci ay commission, ndax mbooloo la moo xam ne xëy na sax dinaa ci ñëw ci ku ci bëgg a bokk lim ciy bokkee, ndax dañ koo nos ci ay commission. Am na ñoo xam ne ñooy tànn bindkat yi, am ñoo xam ne ñoo yor organisation bi, am ñu yor communication, am ñoo xam ne ñooy toppkat yi. Noonu lañ ko nosee daal ba mu nekk ay commission yu bare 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 yoo xam ne kenn ku nekk sa liggéey. Léegi nag tànn gi ni mu doon demee mooy bi saa bu ñu jubee bis bi, dañuy def appel boo xam ne dañuy wax ne képp ku bëgg a bokk ci mbind mi day bind aayab Muhammadu Rasulullah ba mu jeex, mu maas ko, suqi ko, def ca lam ca war a def lépp, bind ca suuf numéro téléphone am ak turam ak santam, yónnee ko ci benn ci numéro yi nga xam ne ñooy yor wàllu communication bi, muy sëñ Xadim Jaxate wala sëñ Mbàkke Sëy wala sëñ Mansour Ndiaye wala ñu mel noonu. Su ko defee ñoom ñooy saytu ba xam kii ci liste 1 lay bokk wala liste 2 wala liste 3. Noonu la nga xam ne liste 1 bi ñoom ñooy ñoom ñi ñuy jiital ci lépp lu ñuy bind, liste 2 bi ñoom topp ci, liste 3 bi topp ci, ndax kenn ku nekk ak xasaba na mbindam woowe ak nam baaxee ak nam wére. Ndax am na ci ñoo xam ne ñoo sama classe dañuy mel ne sama classe yi xam dañoo toll ci njàngal leen bind. Su boobaa danañ am yéene, waaye ñoom it dañ leen di boole ci liggéey bi ngir bu ñu amee leneen lu ñu mën a def ñu def ko. Ñu di leen tàggataale nag ci bind ba keroog ñuy mën a dem ci liste 2 ba wala liste 1 ba. Waaw, su ko defee tànnin kon noonu lay demee. Waajtaay moom li ci jiitu mooy ginnaaw bu ñu ci amee ndigal ci Cheikh Ahmadul Muntaxa, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Bala ma ko fàtte sax ma wax ne léegi rek bi ñuy tàmbali, bi ñu tàmbalee kamil bi, yaakaar naa ba bind maanaam kenn ku ne daal bala nga am ñaari xët ci mboolem ñi doon bind, sëñ Muntaxa ci boppam wooteel na boppam ci jataay bi. Woo na Baye Moustapha Dieng mi nga xam ne moo jiite toppkat yi, di kilifa gu mag ci bind, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Sëñ Muntaxa woowal na ko boppam ci sama kanam, nuyoog moom, mu xamal ko liggéey bi, ne ko ñu ngi ci te dañoo bëgg bu ñu noppee itam indi ko. Sëriñ bi sant ko, gërëm ko, ne ko jottalil ma Mbooloo mépp sama nuyoo ak sama cant ak sama ñaan. Kon ñu ngi koy gën a ñaanal bu baax a baax, di ko te ñaan suñu borom yàggal ko fi, wéral ko. Saa bu jubee dañuy ñëw ci sëriñ Xamsatu, leeral ko ne ko weer wi jub si na te liggéey boobu ñu ngi ci am yéene nañu sëñ bi boole woon ak yow. Su ko defee sëñ Xamsatu moo ñuy jàppal bis. Li ci ëpp it alxames ji njëkk ci weeru safar la ñuy jàppal, muy lu mel ne tey. Bu ko jàppee fekk na amoon nañ ay groupe bi WhatsApp, commission yi wax naa la léegi ne nosoon nañ ko ba noppi. Commission bu nekk day daal di tàmbali na ci liggéeyam. Su ko defee bu ñu dajalee mbind yi ba xam ne nombre bii ñoo war a bind kaamil bi, ñu numéroté leen, kenn ku nekk yaa war a bind numéro li dale xët sàngam ba xët sàngam, kii ma bind xët sàngam ba xët sàngam. Bu dee ren la moom nosin wi ak niñ ko administré dafa gën a yéeme. Ñu di sant bu baax a baax sëñ Mansour Ndiaye mi nga xam ne moo jiite communication wala taxaw na ci taxawaay bu am solo. Nga xam ne kenn ku nekk rek boo ñëwee si jaada gi ngay toog da nga cey fekk sa numéro, fekk ca sa tur, fekk ca sa sant, fekk ca maanaam jukki bi nga war a bind ak kayit yi ak xalima ak lépp, ak fi nga war a tàmbalee ak fi nga war a yem, nga xam ne maanaam lépp da ciy nekk. Boo noppee itam booy dellu si sab jukki, loolu lépp da nga ko ciy boole ngir bu jukki booba amoon jafe-jafe la ci ca loola la ñuy sukkandiku, man laa woowaat téléphone wala ñu man la man caa wax ak yow, yow mi ko yoroon. Loolu di nosin woo xam ne gën naa muccal ayib liggéey bi lool lool lool. Sëñ Amsatu nag barab bii moom mooy ki ko jaayante, nga xam ne lu bari ci liñ fi def moom mooy ki ko warlu, rawatina lu aj ci xéewal yi. Teewul nag mbooloo mi ci seen bopp am na ay cotisation yoo xam ne dañ koy def at mu nekk, donte bariwut, ndax ñi ci nekk daanaka ñoo ngi mën a yem, ay donga daara lañ, ñi ay sëñ daara lañ. Kenn ku nekk rek at mi dañuy fexe ba nga joxe 1000. Buñ jubee xew-xew bu mel nii it, ku mën a jaayante lu waay mën a am jaayante ko, ñu boole ko, loola ci la ñuy waajal kayit yi, daa yi, xalima yi, lañset yi, big yi ñuy maase ak lenn ci sijaada yi nga xam ne war nañ koo yokkaat ak yu mel noonu. Ah kay, day ànd ak ay xasida, day ànd ak ay xasida yoo xam ne moom dañ ko koy gunge. Yenn yi dañ koy ziyaare sëñ Xamsatu, yenn yi ñu jox ko Cheikh Madul Muntaxa mi nga xam ne moom mooy saytu liggéey bi. Am na ci at moo xam ne sax sëñ Xamsatu ci boppam moo joxe ndigal ne nañ bind Taysiir ak Ataaba, nga xam ne dañ koy toftal ci kaamil bu mel ne xatmu, ndax xam nga ne Ataaba aaye alxuraan yi la sëñ bi jël arafu ci nekk mu bind ci aw bayit. Taysiir it gis nga ko ni mu ko bindee, nga xam ne saari alxuraan yi lay jël bu ci nekk mu ñaan ci boromam, te sëñ Tuubaa digle woon na sax ñu di ko xatmoo. La ca des nag bala maa daaneel mooy xanaa di tàllal loxo rek képp kuy bindkat tey dégg sunu kaddu, di la wax ne Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuubaa yi ñu ngi lay tàllal loxo. Am na ci bindkat yi ñoo xam ne bi ñu wootee appel ñu ñëw nañ bañ jël leen boole leen ci liste 1 ñuy bind, waaye ba léegi bindooguñ ci Fawaa'idu Daarayni, maanaam bokkaguñ ci mbooloo mi. Kon mbooloo mi li ci tax a bokk mooy da ngay jënd carte membre ni ñuy bokkee ci mbooloo yëpp. Boo jëndee carte membre, su ko defee ñu nos la dugal la ci groupe WhatsApp bi, yor sa mbind, yor sa données yëpp, ngir luñ ci soxlaati waa communication bi duñ ci amati jafe-jafe, ndax lépp fekk na enregistré nañ ko ci seeni machine. Kon ñi ngi tàllal loxo mboolem ku ci bëgg a bokk. Bu dee góor ñi la, mën nañoo jokkoo ak sëñ Mbacke Seye ci 76 563 45 64. Bu dee soxna it mën nañoo jokkoo ak soxna Ami Cheikh Mbay ci 75 012 52 99. Xam naa ci loolu laay profité waxaale ne sax mbind mi am na ay soxna. Fi ne tey boo xoolee ñu ne ci daara ji ñëpp di bind, ay góor la ñoo ki jigéen, yaakaar naa saytu ngeen ñëpp. Boo xoolee lépp mat na 280 personnes ñi bind ñëpp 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 ci alxuraan ak xasida. 120 yi mooy góor ñi, li ci des lépp ay soxna lañ, nga xam ne mooy 40 yi. Kon loolu liggéey la boo xam ne bu amam solo la. Ñu ngi ci tàllal loxo mboolem ñi nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa ñor na leen, ñoo xam ne mbooloo la moo xam ne daal lii mooy seen jublu. Bu ñu noppee kaamil bi incha allah, ni ma la ko waxee léegi, sëñ bi sëñ Baye Moussa jot na sëñ Muntaxa. Bu ñu noppee ba sëñ Amsatu saytu ko ba noppi, dañuy ànd ak moom dem ci sëñ Xabaanum sëñ Fallu mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk alxuraan, ñu ànd ak moom dem ba ci sëñ Muntaxa ñu jëbal ko lépp ci bisub tey bi incha allahu taala.
يكن الغد مثلها
بفضل الذي كوني حبيبا له السهر.
صلاة الذي لي قاد
كوني خليله على من به لي طيب البدر والخدر.
فتوحات رب العرش
عن قد معايبي الذي باهى به من علوا مدر.
أبائي في إخدار
بخير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربحي وفي سفر.
صلاة الذي فوق
ولا أحمد الصفا عليه كما فاق البريات مصطفى.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
وجب حمد الخالق الرحمن.
Touba Darou Salaam, ñëpp ràññee ko fii ci Touba, ci dëkk bu sell bi. Touba Darou Salaam di représentant wu usine Sokamous. Moom nag Touba Darou Salaam moom moo nekk fii nga xam ni moo di ci Touba, route de Mbacké, jano ak Tigo bi. Ku ne dégg nga ki nga xam ni moom moo di Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop nag ngay woo ci 77 531 87 95 wala 70 528 28 28 wala 76 633 66 66. Moom moo fi représenté matelas mousse dodo, dodo doole, confort, dodo classique, matelas orthopédique ak ressort. Te it am nañu bazar boo xam ni ñëpp moom la ñuy wër fii. Am ay salon, am ay rideau, am ay triangle, am i moquette, am tapis, am ay ventilateur, am ay climatiseur, téléviseur Sharp ak Aztec, am ay accessoires pour voyage, am ay wëlis, bàyyiwuñu dara. Touba lu waay yittewoo, ñëwal seet si Touba Darou Salaam, teewal fi usine Sokamous.
Fii si Touba Darou Salaam, jàpp leen ni lépp lu ngeen itteewoo ci jëm si wàllu tapisserie moo ngi fii. Bu ngeen bëgg a tey rénover seen ay fauteuil, canapé, siège ak sunu ay tissus d'ameublement yu professionnel ak it mbooleem accessoire de tapisserie, chez nous fii si Touba Darou Salam ñoo leen di proposer ay tissus pour meubles yu résistant, tissu tendance lu si mel ni velours, lin, jacquard, cuir synthétique, waaye tamit accessoires yu complet, mousse, toile de crin, fil renforcé ak it clou décoratif ba si ay galon. Bu ngeen bëggee tey seen finition wala embellissement pour ngeen mën delloowaat seen ay fauteuil wala canapé fa mu nekkoon, maanaam restauration bu impeccable, ak si leen fii. Mën ngeen contacter Modou Diop ci 78 462 95 10. Sunu beneen point de vente moo ngi si marché Ocass, ale tali bu bees. Gérant ba moo di Fallou Diop. Woo leen ko si 77 692 14 49. Am nañu point de vente bu nekk garage Darou. Téléphone yi di 78 477 18 50, 77 242 45 97. Ba tey ñoo ngi si corniche Serigne Cheikh, téléphone 75 441 27 24.
Touba Darou Salaam, looy wër ñëwal ci ñun. Sokamous ak établissement Touba Darou Salaam moo leen di ñaanal màggal 18 safar ak jàmm.
يا سيدي يا
وجب حمد الخالق الرحمن.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam yaay booy, dalal ak jàmm ci Central Équipement.
Màggal gi de moo ma taxoon a ñëw.
Ñëw nga fi nga war a ñëw.
Waaw, ajaratu Kiné Lam Mame Bamba, Central Équipement moo leen di gunge saa su nekk ci màggal, gàmmu ak bépp xew-xew ngir bernde ak teral seeni gan. Ak Central Équipement, raxas ndab moom jeex na fi, ndax indil nañ leen ay assiette jetable en papier ak aluminium, ay kaas à jeter, mouchoir, kaas jus, ay gobelet. Ci gàttal daal, lépp loo bëgg ci emballage ak packaging am na fi.
Te loo ci xamul nag yaay booy, pare gu ma ak yow de.
Nga ni?
Damay jël ascenseur bi.
Waaw.
Yéeg ak yow premier, nga xool lépp lu fa am ci industriel.
Ascenseur nag am na fii.
Waaw, Central Équipement ñëpp a ci bokk. Lépp loo soxla ci cuisine industrielle ak grand service, fii rekk la. Xoolal ma yi xeet ngan di maami marmite professionnel, jongoma lool te am classe, ay fourneau gaz wala électrique, méngoo lool ak jamono. Suñuy xeeti chafing dish yii def sa repas self service yu baax.
Central Équipement moom, ku fi dugg, lépp li nga soxla ci matériel danga ko fi fekk, incha Allah.
Des na ndabi bernde moom dafa ànd ak art de table dressé ba mu rafet ak ay vaisselle yu bakkane ngir bégal seeni gan, moo xam ay kaas, glacière, booli, mbana, thermos wala baraada. Jëlal suñuy plaati méchoui ak kañoo taaru. Yegg sil Central Électro, di nga fi fekk ay matériel électroménager yu mucc ayib. Màggal gi nag waajal nañ leen ay pak yu xéewale. Sunu café Touba international, pur café Touba, neex te sell, cafkaam benn la.
Central Équipement daal moo man ci màggal te it moo man ci gàmmu.
Central Équipement mu ngi nekk Pikine, soo wàccee pont wu Technopole bi jëm buntu Pikine, jàddukaay bi ngay njëkk a jot sa droite. Wooteel gaaw ci 33 833 01 41 wala nga woote ci 76 223 74 40.
Ak Central Équipement, màggal leen ak jàmm te ànd ak mbégte.